Toog ci dëj bi di jëw ba kañ? Te pourtant ki dem ñaan la soxla. Kon nañu gën a xamaat sunu bopp, ñun ay jullit lañu, te jullit day xam boppam.
Jërë ngeen jëf mbokk yi bàyyi xel seen site bi di Thiès Info. Mu ngi noonu, dégg ngeen Oustaz Modou Fall nga xamante ni mu ngi nekkoon ci dëju yaayu Soumboulou Bathily, di ko jaale bu baax a baax yaayam, di ko jaale itam Sénégalais yëpp. Waaye itam mbokk yi, Oustaz Modou Fall ñëw ci wax bu am solo, wax ko fu mu amee solo, muy toog ci dëj di jëw. Mbokk yi, ku ne xam na ni léegi suñu société bi ñu ngi perdre suñu ay valeurs yu bëree bëri, ndax dëj bu njëkkaan dafa am nu mu aadawoo woon fii ci biir réew mi. Li ci njëkk moo di bu ñu yëgoon ni fenn am na dëj, daanaka doo gis jigéen bu fa ñemee dem, doo gis xale bu fa ñemee dem. Di nga toog une semaine yow mi di xale doo fa jaar. Yow mi jigéen booy dem da ngay solu woddu sa yaram ba sa benn cër du feeñ. Waaye léegi gis nañ ko léegi autrement la ñuy demee ci dëj. Beneen mbir bi itam moo di war a dem dëj ànd ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo am naqar ngir defal leen, waaye toog di jëw. Nga xam ni ku ne xam na ni jëw Yàlla bugg ko. Waaw, an yaakula laxma axiihi mayitan la Yàlla wax. Mais mbokk yi, tey jii toog ci dëj war a defal ki nga xamante ni moom moo am naqar, nga war koo wone kat li Yàlla jël naqari na, waaye nga muñ ko ndax Yàlla mën na la remplacer lu ko ëpp. Yow nga toog pendant ce temps nekk ci deri nit ñi di liggéenti luy sa problème ak lu nekkul sa problème. Nga xam ni boo toogoon ci dëj bi, yow mi nga xam te ni yaa ñëw di jëw, boo jàngoon benn fatiha, nga jàng benn lixlaas wala ñetti lixlaas, nga ne kat lii nii Yàlla def naa ko xaddiyee ci yonent bi, yéene naa ko yaay Soumboulou, Yàlla jéggal ko, moo gën fuuf toog di jëw. Mu nekk nag ay mbir yoo xam ne léegi dafa fréquent. Te léegi dëj yi mbokk yi dañoo dem ba maanaam duggal ci wàllum showbiz ba ci autorité yi nii. Ndax da ngay gis dëj ñëw, gis nañ ko démb, da ngay gis dëj am, suñu mbokku journaliste yi dem di interviewer ay nit ci loo xamante ni amul benn rapport ak dëj bi. Te nga xamante ni tey jii kat nit bu demee lenn rek la ñu soxla ci moom moo di ay seede yu rafet. Au lieu que ñu ñëw jéem a wut ay seede yu rafet, mais gis nañu que kat ni ñeneen ñooy ñëw ñu mel ne ñun ñu des xabaar ñëw di laaj ay nit ci loo xamante ne amul benn rapport ak dëj bi. Sa digganteeg diw nu mu fa demee, Macky Sall wax na wala mbër sàngam, nga xamante ni yooyu du andil benn maanaam njëriñ ki nga xamante ne moom moo jiitu. Kon ngal la Sénégal nañu xoolaat bu baax a baax suñu ay culture yi nga xamante ne amoon nañ ko bu njëkkaan. Bu dëj amee, ki nga xamante ni moom moo faatu këram du ngi togg dara, waa koñ bi ñooy dajaloo daal di andi. Tey jii waa koñ bi ñooy xool loo xam ne tey jii kat dina mat maanaam dund 2 weer ba 3 weer, jox ko bu dee ku góor la, maanaam bu dee ku góor ki moo gën àdduna jox ko soxnaam, bu dee yow soxna gi génn àdduna itam ñu defal la xool ko xam ne tey jii kat dina ñëw uufal la sa njaboot. Mais yooyu yëpp tey jii mu ngi dañ mbokk yi. Kon li Oustaz Modou Fall wax dañ ciy jàngat di ko daal, nit da nga war a xam lan moo tax Yàlla bind la. Yàlla bindul kenn ngir caaxaan, Yàlla bindul kenn ngir showbiz, Yàlla def ñu bind ngir ñu jaam ko, waaye tam ngir ragal ko. Waaye tamit nag nga xam te ne tey jii bu Yàlla andee li nga xamante ni moom mooy nakaram, ñu nangu ko, waaye itam ànd ko ak ñi nga xamante ni loolu ñoom la loolu dal. Kon mbokk yi, dëj du jëwukaay, dëj du traité kaay kaa, dëj du liggéenti ko waay xaalis, dëj du place boobu dañ tëj kat dañ fa ñëw ngir am, waaye dañ fay ñëw kat ngir toroxlu ànd ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo am nakar.
Sénégal ngay gis kuy añ ci dépense nit, te boo sañoon moom mi lay jox dépense dee, te am na koo xam ni bu toroxee nga torox. Bari na koo yéene torox fu mu yem nga yem.
Mu mel ni Oustaz Modou Fall itam wax na foofu lu am solo, ndax dëj ku fa ñëw da ngay jàngale, da ngay won nit ñi ni kat ci Yàlla lañ jógee, ci Yàlla lañ dellu. Waaye itam selon mode de vie bi nga xam te ni itam moo xew ci jamono, ñu dollente ci. Ndax nee na am na nit ñoo xam ne tey jii kat maanaam yaa ngi ko yéene tabaarakallahu mu torox, Yaa ngi ko yéene mu torox, fekk yow daf la amoon njëriñ. Waaw, bëri waa na nit yéene koo xam ne daf ko amoon njëriñ mu torox, bu kooku toroxee mu torox. Gis nga nit fépp foo nekk wala képp koo nekkal mu wóor la ne que kii dundam amoon na la njëriñ, ñaanal ko mu jëm kanam, muy ci structure de travail yeeg, muy ci bureau yeeg, di entreprise yeeg yépp nag, nañu booloo doon benn, yéenante jàmm. Ndax tey jii par exemple bu dee da nga nekk fenn, mbir may dox, nga ni mbir mi di dox, bu yàggee mbir ma suuxee, lañ ko daan am doo ko amati, nga daal di torox dem feneen. Exemple tey jii ku nekkoon Thiès Info di liggéey, nga ni kat man moom bëgguma Thiès Info jëm kanam, bu ñu defee lu baax yow nga ni doo def lu baax, bu yàggee kat Thiès Info bu daanoo yaa koy njëkk a yëg. Amaana ka ko moom moom mën na defaat ay pexe ba suqalikuwaat dem jël ñeneen ku dul yow. Kon nag mbokk yi, fu waay nekk nañ fa yéene ci jàmm. Képp koo nekkal àndal ak moom xol bu rafet, ngay liggéey ak xol bu rafet, ngay liggéey ak yéene, fexe ba bu amee ndam nga am ndam, bu amee problème mooy sa problème. Fu ñu koy toog di ko yàqee nga défendre ko. Waaye am na ñoo xamante ni jamono bii mbokk yi lenn rek moo leen ñor, mooy seen intérêt personnel, dara ñoru leen. Te nag Yàlla nee na nit ki booy bëgg na nga bëgg te Yàlla tax, booy jëf na nga jëf te Yàlla tax, te itam képp koy àndal na nga àndal ak moom te Yàlla tax. Suñu mag ñi loolu ñu daan dundee. Cheikh El Hadj Abdou Aziz Dabakh Malick am na ko mos a ñëw ci moom ci gis-gis ñu ne dafa màndi. Bi waa ji ñëwee ñaan ko, Maam Abdou di ko jox ñamu toog ne ko si kii daf koy màndi ji, mu ne leen lu seen yoon. Abdoul Aziz poos Yàlla la jëlee te itam ci poos Yàlla la ko dugalaat, lu seen yoon. Kon donc nit képp ko nekkal yéene ko ndam, lu mu def lu baax nga félicité ko, ku mu mën a jàppale nga ne ko jàppale diw, waaye boo yéenee kooku torox, yàgg-yàgg yow itam di nga torox. Oustaz Modou Fall, lan nga waxaat encore?
Ñoo dàq julli ñëpp. Soo demee Màkk, bu la fa aj fekkee, da ngay jàpp ni sénégalais yi donc ñooy aji Màkk. Hôtel boo dugg sénégalais yi nga fay fekk. Soo demee umra noonu, weeru koor bu jotee Sénégal da ngay jàpp ni fi la alxuraan wàcc. Ñoo dàq julli, ñoo dàq génnee azaka, mais ñun suñu problème mooy suñu diggante, bëggante wunu, yéenante wuñ jàmm.
Mu nekk itam jàngat bu am solo, ndax Sénégal ni ñu fonkee jaamu Yàlla, macha Allah, bu aljuma ñëwee rek nga xam ni moom Sénégal tabaarakallahu ñëpp ay jullit lañ. Bu aljuma ñëwee boo demee ci jumaa yi mu fees dell, bu weeru koor ñëwee boo demee ci naafile yi mu fees dell, aj Màkk bu ñëwee plus de cinq vol dina fi jóge, ay junni junni nit dem Màkk, ñooy fees ci hôtel yi. Waaye problème bi moo di mbokk yi, yéenante wuñ jàmm, ndax da nga gis sa moroom nekk ci situation bu baax, nga toog ci deram di ko yàq te xamoo nu mu def ba am lu mu am. Nga naan moom kat entreprise am bi daa am ci secte bu mu bokk, moom kat daa am borom ñaari tur yu ko financé, moom kat day jaay drogue, moom kat nangam, moom kat nangam, moom kat nangam. Nga toog di lijjanti koo xamante ni yoonam nekkul ci yow, te yow moment bi ngay wax ak moom instant boobu itam yaa ngi koy may tiyaaba. Kon lu waay jaamu Yàlla jaamu Yàlla itam, mbokk yi, nañu fonkante suñu biir, yéenante suñu bopp jàmm, yéenante ko suñu biir. Waaw, laa tadxulul jannata xataa tu'minu waaye walam tu'minu xataa tahabbu. Yonent bi nee na kenn du dugg àjjana fekk bëggoo sa morom comme ni nga bëggee sa bopp. Waaw, Olof Njaay nag am na lu muy wax naan sama bopp moo la gënal, dama laa bañ. Mu nekk nag wax ju am te nag foofu Olof Njaay dafaa daanu. Waaw, nit ku ne yéeneel sa morom jàmm. Bu nekkee ci jàmm nga ni jàmm, nga xam ni kat tabarkalla jàmm moo si jàmm. Bu nekkee ci safaan nga xam ni safaan mooy safaan. Waaye tey jii da nga gis sa morom jékki-jékki nekk ci problème justice, nga ni ñëw maa ko ko yéene, xamoon naa ne lii dina ko dal, fitam bu rëy wii. Et pendant ce temps yow xamoo lan mooy xew suba. Kon lu waay jaamu Yàlla mbokk yi, te bàyyi woo xel ne Yàlla nit ku ne ak la mu tracé sa dund, àggagoo ci jaamu Yàlla bu baax a baax. Nit fii ak yaa ngi jaamu Yàlla te xamoo ni kat Yàlla suba mën na andi ci yow safaan, wala suba mu defal sa morom mbégte bu mat sëkk, sa jaamu Yàlla la matul. Te lu am nag nga nangu ndogal, wa ma shaa kaana wa ma lam yashaa. Waaw, nit da ngay nangu ndogal. Waaw, Kon ñuy jaamu Yàlla ba pare bañante baaxul. Ñuy jaamu Yàlla ba pare di yàqante baaxul. Ñiy jaamu Yàlla di tëjante ay prison baaxul. Ñiy jaamu Yàlla yéene sa morom dee baaxul. Kon jàngat gi itam mu nekk lu am am solo. Sénégal ñu ngi jaamu Yàlla, waaye li des mooy nu bëggante. Ku tane sa morom jàppale ko. Ku gis ni sa morom mii kat war na mën a liggéey place sàngam mu libre, nga dugal ko fa. Ku gis ni kat kër sàngam man ak ñoom ñoo dend, ñoom bu ñu añee duñu reer, bu ñu ndekkee duñu añ, ma am ca la ma am loo xam ne tey jii kat Yàlla suturaal na ma, ma ëppale leen, ma dindi jox leen ci. Loolu moo yéeneen ci jàmm, mbokk yi. Waaye toog fii naan man kat garmi laa, man kat ci yeex bu rëy laa bokk, man taaliba Cheikh laa, taaliba Cheikhul Xadim laa, fekk yaa dàq def lu bon, doo taaliba Cheikhul Xadim, doo taaliba Cheikh, doo jullit. Ndax jullit mooy koo xamante ne tey jii kat, mbokk yi, xolam dafay laab. Jullit moo xam ne tey jii kat, koo xam ne tey jii kat, mbokk yi, loo wax lu ko waay def mu tegoo ko, lu ko waay defal lu baax mu wax ko ba ñëpp yëg ko, lu ko waay defal lu bon itam mu dëgg ci tànkam noppi. Loolu itam mu nekk lu am solo. Kon bu ñuy jaamu Yàlla nañ ko sellal, bu ñuy jaamu Yàlla nañu muñ, xam ni kat Yàlla dund gi dara met dara yombu ci. Laqad xalaqna linsaana fii kabadin. Yàlla moo bind nit nekk ci ay tolof tolof. Sagam nag Yàlla moo def noonu doomu aadama. Kon li des rek mooy muñ, te ku muñ di nga muñ, ku muñ di nga muñ. Fooy muñe nag moo di lu Yàlla dogal nga xam ne looloo am. Boo xëyee di gis Thiès Info di jëm kanam, neel ah, ñoom kat Sey Latir dafa yàgg sonn, Yàlla na ko Yàlla jëmale kanam, Yàlla na dem ba àgg foo xam ne tey sax yaakaaru fa woon. Waaye boo xëyee gis Thiès Info di dem, nga ne kat ah, ñoom ñii kat am na ci lu ñu nekk, ñii dinaa fexe kat ba kenn dootu leen wooti reportage. Ëllëg ci biir yow yaa mujjee sonn, nga toog feebaru, maanaam xool dal la, ngay jeex xëy dee. Thiès Info di continuer di dem ci kanam. Kon nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Lu waaye mën a def ci jaamu Yàlla te amoo xol bu rafet, amoo dara. Kon nañu jaamu Yàlla, waaye nañu yéen te jàmm, mbokk yi. Ñu ñëw ci beneen élément bi.
Moo tax réew mi ku bëgg a àgg da ngay fatt say nopp, xam fi nga dëgmal, parce que ànduñoo kenn, ànduñoo kenn. Ku jàpp ni yow lañ àndal yëgoo lu xew. Fu seen intérêt nekkul duñ fa dem.
Gis nga nit ki bu dee da ngay defal nit di seetlu, doo defal kenn. Ndax am na nit ñoo xamante ni jamono bi, mbokk yi, seen intérêt personnel dong nag. Waaw, ñoom daal bu dee da ngaa xew xew nekk leader, ñoom ñëpp sa kër la ñuy fréquenté. Waaw, journaliste yeeg communicateur yeeg ñiy wax lu baax ak ñëpp ñëw ne la yaa fi ne, président yow la yaakaar, ndombo tànk bi président daf la ko yéex a jox. Waaye gis nga bis boo toogee ba président dindi ndombal tànk bi mu la joxoon, ci ngay xam ni nit ñi gëmuñu dara. Tey jii ñaata milliardaire ñoo fi nekkoon ci kaw ñoo xam ne sax ba tey ñu ngi dund, mën naa tudd ay tur. Daawoo toog une semaine te déggu ñu tudd ku mel ni Cheikh Amar ci ay làmb. Daawoo toog te kenn tudd ko ci ay soirée sénégalaise. Daawoo toog te kenn tudd ko ci ay xawaare ak yeneen ak yeneen, wala ay gàmmoo, conférence mbaa yeneen ak yeneen. Ngir lan? Yàllaa ko mayoon kàttanu wér, Yàllaa ko mayoon muy joxe. Jamono bii nag ku ne xam na ne Yàlla daf ko teg nattu, ay mbiram demeetul noonu, wér gi yaramam demeetul noonu, kenn tuddatu ko. Kon li nga ciy jàngat moo di nit ñi ñoom ñëpp seen intérêt moo tax a jóg. Ñoom ñëpp nag ku ci nekk da ngay dem fenn ngir kat naa fa lijjanti ko, bu subaa ma dem feneen lijjanti ko waat. Waaye gis nga tey jii képp koo jox kayitu kër ngénteel ko, tabaarakallaahu, tey jii képp koo jox kayitu kër laa wax ngénteel ko, defal ko lu ne, ëllëg ci biir amatoo ko, boo ko rombatee bakkan la lay nuyoo. Waaw, Cees gii rek am na ñoo xamante ni ñoo ngi fi topp ay nit, te wóor na ma ne nit ñooñu tey jii ba ñu xëyoon Yàlla moytu leen, kenn dootul ànd ak ñoom. Te ñooñu foo toog kooku la ñuy tudd, foo toog kooku la ñuy waxtaanee ci groupe WhatsApp yi ak yeneen ak yeneen. Kon lu waay bëgg na Yàlla tax. Nit ki booy ànd ak moom na Yàlla tax, mooy tax bu amee ngeen ànd, bu ñàkkee ngeen ànd. Waaye boo xoolee ne que tey jii Mor Seck mi milliardaire la, damay ñëw këram di ko fréquenté, Yàllaa ko may, Yàllaa ko dara jàll, ma koy fréquenté, mu may jox, may lijjantiku, tabax sama kër ba sama kër àgg, Mor daanu dematuma ci Mor, xamal ni baadoola nga, te loolu nag baaxul. Kon daal moo tax nit ñi lu waay def itam na Yàlla tax. Yow mi am, bul xool ne kat ñii damaa am moo tax ñuy ànd ak man, waaye jàppal ni Yàllaa dogal seen xamel am. Waaw, ndax wa maa min daabbatin fil ardi illaa alaa llaahi rizquhaa. Yàlla moo dogal kat tey jii yéen Maanaam xame am seen diggante. Te Yàlla tudd ni itam li nekk sa poos dina jaar ci poosam moom mii. Kon nag boo jàppee loolu rek, ku ñëw ci yow mu am maa bu ñàkk, Yàlla nga koy xoolee. Te nit nag boo ko xoolee Yàlla doo ko jéppi, nit boo ko xoolee Yàlla doo ko bañ, nit boo ko xoolee Yàlla doo ko mës a bàyyi. Ndax Yàlla àndam ak doomu aadama dafa fidèle. Ndax moom moo ne wala qad karramnaa bani aadama. Gis nga Yàlla bi mu ne li ma bind doomu aadama moo ci gën a tedd, moom maanaam moom laa ci gën a teral. Yàlla xam na ni boobu ba léegi Yàlla changé wul discours. Boo xëyoon ne man maa waxoon nit laa bëgg, léegi bëggatuma nit, xar laa bëgg, ñu ne ah Yàlla kat tabaarkalla li mu waxoon ni lu tax mu wax ko, waaye Yàlla bi mu waxee ba tey dañul. Kon itam yow mi nga xam ne yaa ngi jàpp, yaa ngi ànd ak nit, yaa ngi sikk ak nit mbir, na Yàlla rek tax. Ndax bu ko intérêt rek mu jeex, bu dee lijjanti ko moo la andi woon ci moom, bu jeexee jeex na. Kon mu nekk itam wax ju am solo. Ñu ñëw ci dernier élément.
Xam da ngay toog, kii jox la 5000, kii 3000, kii 2000, nga waxal kii lu baax, ku la joxul xaalis nga xas ko. Sénégal ngay gis ku tiim nit tagg ko mu jox ko 20 000, nga dajawaat ak moom tagg ko mu jox la 1500 nga ñibbi. Ah, waaye daanu na, daanu na bu yàgg. Maa fi nekk di baax di ko waxal yii rek, mais daanu na bu yàgg.
Ah Mor, dernier élément baa ngoog, muy yaakaar ci nit ngir dund. Am na ñoo xam te ni bu ñu xëyee mbokk yi, lenn rek mooy seen mbir: ma dem kër diwu may ma, wala ma dem ci diw mu defal ma, wala ma dem ci diw ñu ànd ngir bu ñu demee fenn lijjantiku. Et yow jafe-jafe ngay, maanaam coono boobu ngay daj, boo xëyoon xooli loo liggéey, amaana kat tey jii di nga am loo suturloo, kenn du la yab. Waaye am na ñoo xam ne tey jii nit sañu leen def dara ñu onk, nit sañu leen def dara ñu mer, nit sañu leen def dara ñuy jàmbat. Ndax lan? Kooku moo leen yilif ci naka, kooku moo leen jox ñu lekk, seen dépense kër kookoo leen, kookoo ko yor. Moo tax kon kooku doo mën a wax ci moom lu ñaaw, doo ko mën a xas. Boo defee lu yoon sax doo ko wax la moo tax nga def lii, ndax moom moo la yor, ci moom ngay dundee, lu ko neex ngay def. Même bu toogoon sax di naan sàngara, di ngeen di naan noo sàngara, sañoo ko wax ne ko kat sàngara baaxul, yow koy da ngay naan de noppi. Ndax lan? Yaakaar nga ci moom loo xam ne tey jii kat bu la ko joxul doo dund. Te nag fii Yàllaa fi ne, ku yaakaar ni sans moom doo dund, ne ko waxoo dëgg. Ndax Yàlla bi muy maye boobu ñaan xewagul. Waaw, bi Yàlla di maye ñaan xewagul, boobu yaa ngi toog sa biiru ndey, sa yaay lu mu lekk nga lekk ci, lu mu naan nga naan ci, Yàlla defal la sécurité bu am solo, loo war a am am ko sa biiru ndey. Kon jàppal ni yow mi nga xam te ne boo juddoo lépp lu war a am ci yow dina am. Yàlla xam na lan ngay am ci wërsëg, lan ngay dooni ëllëg, fan ngay jaar, lan moo lay dal, ñaata doom ngay am, yëpp Yàlla tënk na ko. Kon donc Yàlla nag sagam moo bind loolu nekkat wa ma min dabbatin fil ardi illa alallaahi rizquha. Sagam nag sankalañ buy dox ca wetu Kaaba ga, Yàlla kooku wërsëgam dina ko fekk. Waxuma la ak yow mi nga xam ne am nga ay tànk, am nga ay loxo, am nga xel di xalaat. Ñi lay may dañuy xalaat, donte nag wërsëg yemul, waaye boo xalaatee tuuti ko comme ni ñuy xalaatee, xanaa sax au moins di nga toog fi di jaay café, di nga dawal Jakarta, di nga def leneen ak leneen. Waaye dépendre ci doomu aadama moo baaxul. Nit ki waroo xaar sa dara ci nit ngir dund. Nit moor waroo xaar dara ci kenn ngir dund. Sa xarit yéenay ànd, Yàlla may na ko, bul xool li mu am, fexeel ba toog xëy jug sangu ba set, julli, takku dem liggéey. Même bu dee 2000 francs ngay am, nga xam ne loolu la Yàlla wërsëgale. Ah, Yàlla nag bu ñëpp yemoon nag am ñu gédd seen cër. Bu ñëpp nekkoon milliardaire, ñëpp gédd, maanaam dina am ñu gédd seen cër. Ndax dañu naan moom diw milliardaire la, man milliardaire la, yëngalu ma. Waaye Yàllaa mayeti séddalewul. Yàllaa jël yonent bi def ko mu gën ñëpp, 124 000 prophètes mu tànn ko. Kon nag ni Yàlla defee loolu mbokk yi itam, noonu la Yàlla itam wuutalee wërsëg yi. Waaye li am solo moo di gëm sa bopp. Serigne Cheikh daan na wax naan jàmm bu amul volonté Yàlla gedd na ko. Gis nga nit bu amul volonté gi sa àdduna jëriñoo dara. Yow la ñuy yónni, yow la ñuy xeexloo, yow la ñuy lebloo, yow la ñuy xulooloo ci plateau yi, yow la ñuy toog di la maanaam di la jottaliloo yoo xam ne tey kat waroo ko woon wax. Nga toog ci ruq nit ne la kat jottali ma wax nangam ba ñëpp yëg ko, nga xam ne safaan la, mu jox la ne la nga wax ko, nga am fit ba dee wax ko, bu paree wéeb la benn 50 000 francs, bu 50 000 francs, bu 50 000 francs yi jeexee nga torox. Kon nañu bàyyi xel bu baax a baax Yàlla ni mu ñu bindee, muy am fulla am jom. Nit ki boo nekkee nit da ngay xam te nit nga, nga bañ a ñàkk fulla, bañ a doyadi ci benn doomu aadama.
Kon mbokk yi, li moo nekkoon tey seen décryptage. Mu nekk wax ju am solo ju xam te ne tey jii kat Oustaz Modou Fall wax na ko foofee ci dëj ba. Mu nekk jàngat itam boo xam te ne tey jii kat ku ne mën nga ci jëriñu. Merci beaucoup de suivre votre site préféré Thiès Info. Di leen ñaan ngeen di abonné, di partager. Merci à toute l'équipe et chapeau à Mor mi nga xam te ne tey jii itam moom moo assuré technique bi. Rendez-vous beneen numéro, jërë ngeen.